Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ni ñu koy defee, baaxoo di ko defee saa su ne ci seen émission Kaay Fik. Tey nag dañuy dalal activiste bi nga xam ni mu ngi wuyoo ci turu Lamine Diaboula, war a waxtaan ak moom ci situation bi nga xamante ni wala coow li nga xam ni moom mooy juddee fii nga xam ni mooy ci commune bu Mbour. Ku ne xam na ni nag semaine bi nga xam ni moom la ñu daal di génn lañ doon amal li nga xam ni mooy pose première pierre bu camp GMI bi nga xam ni moo nekkee ci stade ci biti nga xamante ni mooy ci ginnaaw Auchan bi. Loolee nag daal di jur li nga xam ni mooy coow au niveau de Mbour. Également dinañu waxtaan ak moom arrivé wu président de la République foofee nga xam ne nag mooy ca Malicounda ak fii ci Mbour. Loolu yëpp nag, balaa ñu ci soobu, dañ koy jox mu nuyu askan bi nga xam ne ñoom ñooy seetaan MMD Média. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada, di nuyu waa kër Cheikh na Sadou bi nga xam ne fa laa bokk, di ziar ñëpp, di sant ñëpp, di wax nag gars yi, Lamine Diaboula ngi noonu, dara ñor ko lu dul Mbour, dara ñor ko lu développement Mbour. Dëgg rek, dëgg rek, te Yàlla nañu Yàlla yar ci dëgg. Jaa ngeen jëf.
Voilà, comme ni nga ko waxee, dëgg moo la ñor, ñun dëgg moom moo ñu ñor. Dañuy soobu ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi ak coow li juddu fii ci Mbour. Ku ne gis na ni camp GMI moom lañ doon defal pose première pierre, ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome daal di koy amal fii nga xam ne mooy ci Mbour ci semaine bii ñu génn. Ñu gis ni nag am na ci ñenn ñoo xamante ne d'accord nañ ci loolee nga xam ne ñu ngi koy waaj a amal fii ci Mbour. Ñenn ci ñi nga xamante ne ñooy population bu Mbour d'accorduñ ci, nee nañ ñi ñuy caxat caxatee li nga xam ni mooy suufu Mbour dafa daal di dem ba jéggi dayoo. Ban jàngat aussi ngay am ci loolu?
Waaw, jàngat bi ma ci am en tant que Mbourois mooy benn benn pas. Bu fekkee ne dañ ñuy indil camp GMI, ñun les Mbourois war nañ ñu laaj ak fan ak fan lañ koy teg, parce que dañu am suñu moo buñ Mbour boo xam dañ ko war di wax ci dëkk bi. Mais waroo doon jiit xëy benn jour rek imposer benn affaire. Loolu moom, franchement parler, dafa doon comme ni ma koy waxee sama vidéo yi, gàcce la, parce que dafa doon kilifa goo xamante ni Yàlla da ko indi tegal ñu ko suñu loxo, ñu foxoon, ñu yaakaaroon ne su ñëwee ñu xeexum suuf dina fi jeex, bépp jeune dootoo xeex ci lu dul kaay ñu bale, kaay ñu teg pavé wala leneen.
Kilifa kan mooy kilifa booy?
Monsieur le maire Cheikh Issa Sall laay wax, parce que moom moo fi indi camp GMI bi, moo fi indi première pierre bi. Mbour waa yëpp di ko wax ne ñun Mbour suñu sécurité rek moo ñu gën a loo mën a gis, mais ci amin bi ak fañ ko def, ndax fañ ko def moo waral jeunesse su Mbour di wax. Parce que barki Demba Ndiaye, li ma lay wax ni yàggul de, am na ku fi nekkoon muy conseil départemental bi, muy Saliou Samb, moom moo fi indi woon Auchan bi. Mbour waa yëpp jóg, ñu xeex ci lu ne, xeex ba sonn. Moom mii Cheikh Issa Sall tey di maire Mbour, mu ngi woon ci xeex bi dans l'ombre. Li may wax parce que man dëgg rek laa bëgg di wax, mu ngi ci di xeex. Mais kon mënoo ànd ak sa population, nekk opposant, di xeex, di xeex naan lii c'est pas normal, stade bi nañ ko bàyyi ngir suba ñu may ñu stade bu mel ni stade Abdoulaye Wade. Ñun ñu xëy un bon jour rek gis ñu fay tegal première pierre ba pare, ki ko fa teg amul vision, amul vision, amul xalaat. Mais tey GMI boo waree intervenir, gis nga foofu embouteillage yu ni mel, fan lay génnee? Mais GMI dafa war a bettaate, mais GMI ñëw jàkkaarloog booy du fa fekk kenn. Mais il faut que ñu xool ne Mbour ñun dañ leen a fal, mais gënuñu ñu muus. Mën nga ñu ëpp jàng nag, mais ëppoo ñu xel. Te nag wax dëgg Yàlla, Mbour ku fi nekk sa 300 mètres carrés nga am, mbedd yeeg espace vert yi, ñun Mbour waaye ñoo ko bokk. Kon loolu moom man masuma ci ànd que ne stade bi ñu def fa leneen loo xam ne sport. Mais bu dee da ko defoon foo xamante ni exemple comme fii gars yi booy taxoon di kaas keroog, muy 4 hectares paye yooyu, ñëpp xam nañ ne paye bàyyi lañ ko joxoon, te bàyyi mooy abal. État bu Sénégal da ko abaloon bàyyi, da ko abaloon ku ñu naan paye, benn tubaab, pour mu def fa ay logements sociaux. Logement bi mu ko defee, ñu toog des années, bâtiment yi taxaw. Amoon na quatre familles yu fa nekkoon. Mais dañu xëy un bon jour, mairie bi fi nekkoon muy Fallou Sylla mi nga xam ne moo fi nekkoon comme maire Mbour, kooku moo ñëwoon jël espace boobu, toj ko ba ko séddoo. Man nekkoon ci mag sama benn grand, du ma ko tudd nag parce que fa mu fële xalaatuma ko woon. Ñu nekkoon ci di xeex, di xeex, di xeex. Boo demee ba au niveau de YouTube, di nga gis benn vidéo boo xam ne maag moom ñoo ci ne.
Grand bi nga wax, dogguma la, grand bi nga wax ni doo ko tudd, fa mu fëlee, fan la fëlee, comme ça nit ñi xam?
Non, fi mu të fëlee du ma ko nëbb, mooy tas yaakaaru Mbour, parce que mënoo ànd nekk ci Mbour di xeex ba ñu teg la kii day xeex ngir intérêt Mbour, nga jékki-jékki gars yi wala si ruq ne seen grande commission boobu ñuy teg, nga xam ne séddoo la, séddoo lañ def, jël seeni terrain séddoo ne dañ ko def ay bail. Loolu nag tey fa lañ doon xaar. Tey nag camp GMI bi, man foofu laa ko doon xaar. Boo xoolee sama page Facebook, mas naa ko def, mu ne fii ñu ngi fi xaar benn camp GMI bu mag, di fi xaar benn sapeur pompier bu mag, parce que sapeur bi fële mu nekk, pour mu génn problème la. Nga gis cas boobu, nga ñëw defaat lii. Boo gisee loolu yëpp di am, mooy dañ dul waxtaan ak population. Man dama gis ne sax wegguñu population bi, parce que normalement débat d'idées war na mën a am.
Nga toog laaj nit ñi, nit ñi wax seen xalaat, parce que yow maire dañ la fi indi pour nga proposer, mais indi ñu pour nga ñuy imposer. Te Cheikh Issa Sall, ni ma gis ni muy doxee, day imposer, di jaay doole, te doole nag Yàlla rek ko moom. Maa ngi koy wax chaque jour nag, mu xoolaat bu baax a baax a baax, te xam ne démb nekkoon nañ ci suuf. Te man mii soo gisee ma ñemee wax, am naa ci moom ñaari cër. Benn bi sama nijaay la, am dem bokk naa ci ñi ko njëkk a taxawal, xeexal naa ko. Kon am naa fitu wax. Nit nag booy ànd ak moom, bu fekkee newul ci yoon, teel koo jubanti, mu orienté. Bu fekkee mbokkam nga te bëgg nga ko, toujours ki lay jay suba dina metti te doo ko yëg, te kenn du la ca fekk. Kon daal li ñu koy wax, mu xoolaat boppam, bépp projet boo xam ne da koy indi Mbour, mu waxaat population bi, parce que noonu la doon def. Fépp fu Mbour waa ne, loolu moo doon devise am, dane fépp fu Mbour waa ne di def lu baax, bu gestoo dina ko gis. Mais xanaa da ko fàtte ba léegi mu commencé engagé Mbour. Waay quand au GMI bi ñun Mbour, en tant que Lamine Diaw la, en tant que Lamine Diaw la, dama koy tàccu à 4 mai bay wut ñu may tàccuwaale di ko souhaiter le bienvenu. Mais fi ñu ko def moo baaxul. Nañ ko yóbbu ci terrain paye ba la ñu borné def ko ay kër, loolu jaaduwul. Te espace bi ñëpp xam nañ ne bàyyi lu état lebale, lu état lebale la, buñ mën nañ ko nangu delloo ko askan bi. Mais lan moo tax ñu teg ko ay borne? Kon lii woon du woon problème, problème bi loolu la woon, comme ñu jël camp GMI bi yóbbu ko fële, Mbour waay bokk ko. Loolu moo nekkoon loo xamante ni moo doon sama vision ak vision Mbour waay yëpp, parce que fële bu ñu ko comme ni ñu ko séddoo noonu, est-ce que am na ay Mbour waay yu fa am kër? Benn Mbour waa mu fa kër.
Bu fa Mbour waa amul kër, ñan ñoo fa am kër? Aussi dañuy taxawaat ci terrain boobu noonu balaa ñoo gën a duggaat ci li nga xam ne mooy ci camp GMI bi, parce que sànq da nga ne dafa am ci kenn koo xamante ni dafa tas sama yaakaar. Kooku noonu dafa doon xeex pour ñu récupérer li nga xamante ni mooy terrain bi, wala moom dafa doon xeex pour am ci part?
Waaw, kooku Yàlla dafa def mu doon xeexkat, doon xeex. Man ma gëmoon ko lool, ndekete moom lu mu sedd la doon wër. Da doon xeex ngir Mbour récupérer terrain boobu. Mais boo xoolee, moom moo nekkoon ci côté tubaab bi, te tubaab bi nag mënoo jógee ba Europe ñëw am fi bàyyi mu bëgg doon sa titre foncier. Moom Mbour am problème mu espace. Ñëpp xam nañ ne Mbour tey boo demee armeeru Daaru Salaam fees na, armeeru Tefes fees na. Kon suñu espace yooyu am na leneen loo xam ne mën nañ ko indi utile, parce que ñun duñ dund éternel. Mais foofu 4 hectares la, amoon na benn hectare ba pare. En plus li ci gën a grave mooy da ngay dem foofu nga gis ñu teg ko ay borne, te borne yi, je pèse bien mes mots, ay kilifa yoo xamante ni buñ la nee diw moom moom fii, diw moom moom fii, yow gàcce ngay am, parce que yaakaaroon nga ne kooku dafa war a aar dëkk bi, waaye yaakaar nga ne kii dafa waroon a sàmm alalu dëkk bi, mais ñoom ñoo ko séddoo. Mais léegi dama yaakaar ne xanaa tey ministère d'intérieur ak ñu ci mën a doon, loolu war na fa mën a benn enquête, ñuy woo magistrat ñu mën a ci benn enquête, xam ne Mbour, ay doomu Mbour ñu ngi demandé seen suuf, suuf boo xam ne dañ ko séddoo def ko ay terrain, ay borne nga fa. Man nag dama yaakaaroon ne bi fi fàll su la jógee, suuf boobu réglé na, parce que affaire bi bloqué woon nañ ko bu mënatu la dem. Ma gis fàllu dem, le maire Cheikh Issa ñëw, ñu teg fa ay borne. Comme lépp loo xamante ni nag ci nguuram la ñëwee, lu baax nañ ko tàccu, lu bon ñu ne ko baaxul, parce que franchement nit tamit booy ànd ak moom ci dëgg noonu la. Mais nag Mbour moom booy gëm-gëmal sa bopp rek, parce que ñi ngay àndal di xeex, ñu ci bari ci activité yi, ñu néew a néew a néew la ñuy jox ay billets de banque te duñ jaay seen gor. Mais li may seet sama mbokk activiste yi, wet gore wettali ko gore, Yàlla rek moo fi nekk, te li Yàlla tudd sa wërsëg di nga ko jot de A ou B.
Donc ci gàttal, bu ma la déggee, ñi nga xamante ni peut-être dañ fa am ay kii, ay parcelles ak yooyu noonu, dañu ne part noppi. Te sànq dama la dégg nga ni ñi nga xamante ni am nañ ko fa, kenn dëkku ci Mbuur.
Ñu ci baree baree bari nag laa la wax, dëkk ñu Mbour. Pour confirmer, pour wax la bien mes mots, nga xam ne man lu may wax doo ay caaxaan. Premier lotissement bu njëkk bi njëkk a lotissé, xam nga boobu dafa avorté. Damay wax nii, xam nga kenn sañul sosal magistrat. Benn magistrat moo ci jëlul, mooy benn magistrat, damay fàtte turam, mooy ki nga xam ne bi ñu ko affecté defoon na fi benn point de presse. Kooku rek moo jëlul, ak beneen waa joo xamante ni xam naa ko moom it, Yàlla may na ko ndomba tànk, jël. Mais ñi ci des, muy cadastre, domaine, urbanisme ba tribunal, ñoom ñoo ko séddoo, ñu nga ca biir. Kon lan mooy problème bi? Yow nga nekk yor suufu Mbuur, muy cadastre, muy tribunal, muy di répéter bien mes mots, yéen a fa nekk, yéen a war a sàmm alalu Mbuur. Ngeen xam ne lii espace boo xamante ni war na am utile population bi. Mais foofu ñaata nit ñoo fa dëkk? Léegi tey Promovilles bi ànd ak benn poste de santé bi, xaw ma nag fu mu ne, fu ñu ko war a poser, mais foofu baaxoon na fa, parce que lu mu dee dee dee, xoolal foofu ñaata population ñoo fa dëkk. Ñooñu mënoon nañ ñu def fa benn espace, def fa camp GMI, lépp xaj na fa. Mais tey dañ ko séddoo def koy kër. Boo demee ay borne nga fa, boo demee sax am na ñoo xam ne ñu ngi commencé teg ay briques di génne forme. Kon est-ce que léegi njaay ma commencé wul? Kon nag nga xam ne c'est dommage pour Mbour bu ñu demee ba ñi ñu fi affecté ñooy xëccoo suuf si. Mais boo ñëwee fekk suuf si jeex, mais waa ji suufam yaatu na, dem leen ci waa ji. Te man de bu ma mënoon a dëjëti sama kër gi fa laa jëm, ndax xam naa ne ma ëpp jàmm, mosoo faa dégg xeexu suuf, te ku yaru la, te mosoo dégg mu engagé kenn.
Yan waaye waay?
Ah non, mooy waa ji borom buzz bi.
Non, xamuñu. Boo nee borom buzz bi rek, ñu fi am buzz Sénégal bari na, xamuñu.
Borom buzz bi mooy ki président defal buzz barki démb.
Xamuñu ñun exactement, ba léegi mënuñu comprendre.
Xam nga Maguette Sène, booy étudiant bi, booy xam dafa redire boppam doon étudiant léegi, ndax ci étudiant yi lay lekk.
Loo wax ci moom?
Non, kooku moom moo mënoon a déjjati samay quatre bornes, damay déjjati dem ci moom, ndax dëkkam am na dal, am na jàmm, muy maire boo xam ne du engagé kenn, du sos. Foofu koy dégg rek moom da nga koy dégg muy inauguré, bañ na ko ba moom ay peinture am la yor, day peinture lu mu liggéey, peinture am la koy def. Man dama doon dem sa wax may yéen seen orange bi lan la, foo dem ci ay commune am mu nga fa. Kon kooku nag ñëppay bëgg a dugg ci kër, mais maire boo xam ne yow dafa goo sax un an, commencé di attaquer gars yi, di wax ay détails.
Loolu yow kon li nga wax nii, kan nga bëgg a wax ak ban?
Li may wax que c'est tellement simple, c'est Issa Sall moo fi attaqué, man mi moo attaqué barki démb.
Barki démb.
Mooy bi may attaqué, may live, mu dugg ci live bi, dem leen ci live bi, mu nga fa di wax ne day yeesal. Moo tax bi ma gisee démb président Macky Sall ñëw, dama doon xaar yeesal, mais man li ma gis dama rus ba dama dem gàmmu ji.
Lan nga gis? Est-ce que yow li nga gis ak li nit ñi gis kon benn la?
Non, man xam nga, xam naa nag teel nañ maa dàq lool, mais gis naa Promoville de, loolu moo ma jaaxal, te Promoville moo nekk Saint-Louis, moo nekk Kolda, moo nekk Kaffrine, moo nekk fépp. Kon chantier état la.
Dàq nga wax. Dàq, dañ la teel a dàq.
Non, dañ ma teel a dàq ci école. Moo tax ma teel a doon ouvrier di ñafe, doon ouvrier jeune boo xam ne nag man dama yàgg gëm ñàq. Mooy sama devise doon marteau ak brin yi. Fan yële sax maire Cheikh Issa moo taxoon ma changé ko, tuddee ko chantage, parce que neen léegi damay chantage, ma jëloon ko def ko chantage quoi. Mais di ko wax nag na dal rek, parce que fii maire bu ne jaar na fi. Keroog dama le 3 dama dem armée yi, sama yaram daw, ma dem di ziyaare ji jëmm jooj ñuy wax Demba Diop, parce que man dama bëgg Mbuur képp ku ba muy dee sa du judduuma, mais ay jëf-jëfam ñi ma ci dégg tax na ma dem ba ca armeeram di ko ziyaar. Mais bi ma ñëwee, benn nit laa fa fekk ak soxnaam ci wet gi, suñu maam Karo. Man samay maam lañ, maam laa mën a wax parce que maam lañ ñun waa Mbour. Kon képp kuy dund ak pouvoir boo mën a yor fii Mbour, Demba la mu géré géré woo koon tey mu nga ne nemm fële, gisul kenn. Kon nag toujours looy mën ci def, sóoraale te xam ne loo tàng-tàng, nit ñee la gën a tàng. Peut-être xëy na yow bu du woon pouvoir yi nga am nii du demee noonu, mais jéem a la dal, xam ne Yàlla moo la teg fi mu la teg, nga yenn bi nga yenn ko mu oyof lool, ñu jàppale la. Parce que ñëpp xam nañ ne meeru Mbour diis na lool, mais boo ko oyofalee rek ñu oyofal la, boo ko diisee mu diis, parce que dañ koy bàyyi ak yow ngay kanjang kanjang yi, comme li ko dal nii, dal ci camp Zemi bi tey, suba mu dal fële, noonu lay demee, di kanjang kanjang yi rek nag, xamoo foo jëm, da ngay làmbatu rek.
Léegi balaa ñoo dugg bu baax a baax ci Promoville bi ak arrivé wu président de la République fi nga xam ne mooy ci Mbour, dañuy taxawaat bu baax a baax ci fi nga xam ni mooy ci Auchan bi ak camp GMI bi, également terrain Payet bi nga wax, parce que am na ay famille yu jógoon temps yi passé di wax ni ñoom ñoo fa nekkoon, ba léegi instant bi nii génne lañ leen fa, waxatuñ leen dara, jàpp nañ ni terrain yi dañ ko séddoog yooyu noonu. Ñoom defoon nañ ci li nga xamante ni mooy point de presse. Loolu ban jàngat ka si ngay wax mu leer nañ ñi?
Waaw, mais Kër Paye moom dafa doon loo xamante ni muy famille boobu ak muy ñun, muy ñañ ko jox ay kër, kenn moomu ko, Mbuuroo ko moom. Ñëpp xam nañ ne bàyyi terrain état ngay ñëw, état jox la ko. Bàyyi mooy loo xamante dañ la ko dénk, maanaam bàyyi bi su jeexee da ñu ko war a delloo. Ci bàyyi ngay jógee dem titre foncier. Kon xam nañ nu mu demee foofu, du titre foncier foofu, terrain mburuwaay yi la. Kon terrain mburuwaay nag, c'est pas normal ngay ñëw naan da nga koy defar ay kayitu baay ak di ko am ay kayitu leneen. Ñële nag boo gisee ñuy kaas, parce que dañ fa yàgg, tubaab bi defal leen procuration comme ni mu ko defalee beneen waa ji, du ma jaar sax ci turam parce que daf ma bett.
Beneen waa jan kan la?
Waa ji non, jarul tudd, bàyyi ko parce que.
Pourquoi waru ko mën tudd?
Parce que waa ji opposant la woon, opposant la woon di opposé ba ma gëm loolu, parce que man xaw ma parti au pouvoir, xaw ma opposant, man li ma gëm mooy ki ni ci dëkk parce que.
Kon kooku léegi nekkatul opposant.
Non, kooku moom damay xalaat ne intérêt lay wër fi mu toll nii. Man moo tax booleetuma ko samay affaire, booleetuma ko samay affaire, parce que franchement daf ma bett. Te man dama ne lépp loo xam ne Mbuuroo ko moom, man Lamine Diabou la, rus naa faa am sax 50 mètres carrés, dañ ko delloo lee Mbuurwaa. Famille bële fa nekk wax nañ dëgg, parce que tubaab moo leen fa ne, ñu dëkk fay at ak ku ne xam nga Mbuur fu foncier bi toll, amuñu fu ñu dëkk. Au moins waroon leen mën a taxaw, wut leen fu ñu dëkk foofu. Li nga xamante ni moom la projet Sénégal Mbour am, ñu yóbbu ko fa. Mais tey ma wax la benn affaire lu gën a garaaw ci Mbour: tribunal grande instance location la nekk.
Tribunal bi nekk fii nii?
Grande instance.
Comment ça?
Waaw, mu ngoog léegi kooku dafa loué. DSCOS location la nekk, service d'hygiène location lañ nekk, mais ñu am espace bi ñu bëgg ko séddoo ay kër.
Mais loolu noonu yëpp bu amee, la faute à qui?
Non, xam nga bu fekkee la faute moom dañuy wax ne c'est à l'état, loolu moo amul ñu dem, parce que ñun ñooy état. Kon mën nañ ne la faute homme d'état yi. Léegi ñun am nañ ay vision, gis le temps ñuy jël chaque fin du mois di fay des centaines de mille wala ñuy fay 1 million, xaw ma location bi lu mu doon. Mais loolu tey bu ñu jëloon suñu terrain yi defar ko, mais ñaata école ñoo fi nekk ci abri provisoire? Ñaata nit ñoo fi am problème feebar faju? Mais location yi bu ñu ko jëlee orienté ko foofu, nga xam ne état moo ko moom, Ba pare ñu bañ ko def courant, ñu def koy panneau solaire, parce que gars yi dañuy wàcc bàyyi seen clim yi. Waaw, gis nga, kon loolu yëpp su amee, ñu am espace, ñu ñëw di ko séddoo ay terrain. Mais nañu gëm Yàlla te dem Malicounda. Ku baax a nga fa, jàmbaar a nga foofu, ku gëm goxam a nga fa, koo xam ne.
Dafa mel dafa am koy gaarwaal, à chaque fois da ngay gaarwaal.
Man du ma gaaruwaale. Xam nga tax du ma gaaroo? Parce que li ma wax ragaluma ko. Parce que su may wax ak yow nii, Maguette Sène mosuma benn yoon la ma mos a jox loxo. Ci gàmmu lañ daje, mooy gàmmu gi ma fanaan keroog, muy waa Kër Thiam. Ñuy ñaanal suñu maam jooju, maam Ansu Thiam, Yàlla yokk leeram. Foofu lañ mas a daje, joxante loxo. Bi mu tali bi mu ko rayantee ba mu ñëw ci tali, ay booy naan ma: "Maguette da la bëgg gis." Bëgguma ñu gisee, parce que bëgguma mu yaakaar ne tali bee tax ñu gisee. Su ma ko gisee télé la wala mu romb nii, mais waa ju baax la.
Bu ma la déggee nga ne ay doo gaaruwaale, da ngay jaar ci digg bi, te MMD Média à chaque fois dañuy bëgg lu ñuy wax lu nekk mu nekk loo xam ni dafay leer ba nit ñi nga xamante ni peut-être ñoom ñoo ñuy seetaan di xam ne ñun à chaque fois ci dëgg la ñuy dox. Parce que dégg nañ fi nga ni nit daf la bett, am na fa ay terrain, xaw ma lan ak lan ak lan, ñaata ñam moom, ñaata terrain la fa am?
Xam nga, c'est-à-dire man des fois su ma amee gàcce loolu, parce que li gàcce mooy nga ànd ak nit di xeex, ngeen ne fee ngeen jëm, mu orienté wu ngir ay intérêt personnel. Kooku du ma bëgg di ko may bës si dara, dama koy bàyyi ak Yàlla. Jëf jooju mu def, Yàlla dina ko fay. Te ma wax la fii, ku war Yàlla dina la fay. Képp koo xam da nga àndoon ak nit fer ci kóllëre ngir la nay intérêt àdduna gi, balaa ngay dee Yàlla dina ko. Léegi du sax yàgg, ay 2 fan, 3 fan, gën kaa bëri un mois nga gis ko. Moo tax may la jaruñu sax may bës ci genre émission. Waa média, xam nga li ñu leen di wax, yéen ñëpp, ñëpp ñuy seetaan, fexe leen seen ngor bu ko dara jënd. Lépp loo xamante nit la moo ko def mu lëndëm, ngeen ba kook Yàlla, bu leen sax tudd turam di ko may bës. Parce que comme suñuy mbokk jullit lañ, dañuy ñaan Yàlla soppi leen, ñu xam ne àdduna bi du éternel, dëkkuñu fi. On est là pour quelque temps rek. Armée yi boo fa demee, ici repose ngay gis, repose en paix. Ñun ñëpp, ku bon masul dugg ci armée yi. Ku dee rek ñu ne ko baax loon, parce que Yàlla moo wax loolu. Li nga xam ne moo baax ci moom, wax leen ko, li bon maa ko gën a xam, ngeen noppi. Kon man noonu laay doxee. Moo tax nit ki loo def lu bon, du ma tudd sax sa tur, damay bàyyi noonu rek. Junj doy na borom xel. Mais man ragalu ma wax kenn turam, mais média moo sori. Du ragal nag pour kenn yóbbu ma diffamation. Police moom yàgg naa fa lool, yàgg nañ ma fa yóbbu, loolu garaawul. Tali bi, armée rek laa ci demul. Kon tiituma pour dem feneen ngir dëgg, parce que àdduna booy dox, dañ fi nekk pour quelque temps. Suba ñun ñëpp dañuy dee, ñeneen ñëw. Kon nag fexeel ba suba nga bàyyi fi trace boo xam ne même bu fekkee amoo dara dara sax, bàyyi nga fi trace boo xam ne dañu xam ne diw mii kat lii la fi yoon, lii la fi yoon, jeex na. Loolu rek moom solo ci àdduna, loolu kese moom solo.
Waaw, léegi ñu ñëw ci Auchan bi. Auchan bi nga xamante ni peut-être ñàkkoon ngeen ko, askanu Mbuur mettitlu ko, fu nekk ñu taxaw di ko mettitlu. Mais Auchan boobu noonu ba tey jii nii, est-ce que li ngeen ci ñàkkoon yéen a ngi koy am? Peut-être revenu yi nga xamante ni peut-être doon ngeen ñi ko fi defoon doon nañ ko xaar, est-ce que yéen a ngi ci gis seen bopp, yéen askanu Mbuur?
Waaw, Auchan moom, waa kii, ngeen baal ma, mais autorité ci doon wax yëpp kàcc rek la woon. Kàcc dañ doon kàcc, parce que li ñu waxoon ci Auchan yëpp déjà dara mu ci. Mais Auchan bi muy taxaw, kii nu mu tuddati, Saliou Samb ci boppam, fekk na benn réunion bu ñu wootewoon ñun Mbour waa yëpp, mu ñëw taxaw, mu ne Auchan bàyyi la pour 30 ans. Moo ko wax, vidéo yaa ngi fi, du deñ. Mu ne Auchan moo yor pépinière bi, moo leen war a jox ay meew. Fële ñu naan Promovilles la koy defar, mu ne Auchan koy defar, te ku ne xam na ne dara bougé wu fa. Kon nag bi ñuy man bi ma jëlee parole, ma ne ko: "Saliou, Auchan c'est bien beau, mais c'est privé. Da dem wuti terrain privé, parce que terrain bi c'est pour le département de Mbour. Dafa nekk biir Mbour, mais c'est pour le département de Mbour. Ñun moomuñu ko. Kambaa ngi xaw ci la bokk, Sandiara, département bi yëpp ci lañ bokk. Kon 16 communes yëpp ñu ngi ci biir. Kon nag bu ñu demee loo xam dafa nekk ci ñun, 16 communes yëpp bokk ko, kon normalement waa Mbour war nañ ci def loo xamante ni aussi ñëpp nañ ci gis seen bopp. Mais Auchan tey pertement la ci Mbour. Auchan tey bu fekkoon dañ ko loué chaque mois 10 millions, def ko benn caisse sociale hôpital Grand Mbour, dénk ko ñu wóor, wax ma ñu dénk ko ñu mel ni man nag ñu wóor. Kon tey est-ce que di nga demati buntu hôpital nga gis ku yor ordonnance di Mbourwaa di la dimbali, di la pour nga dimbali ko ci ordonnance ba yow nga finalement nga jël ordonnance bi di wut say nit ñu baax pour ñu jàppale la? Te ñu amoon suuf boo xamante ni comme mënul ñàkk ba mënul ñàkk, mais mu nekk en location ba pare. Li ci gën a garaaw ci Auchan ba léegi mënoo xam protocole d'accord bi, mënoo xam kan la, accord bi ñu fa defoon mënoo xam kan la. Saliou Samb waxoon ne booy nañ leen ko jox ba tey. Waaye jooju nekkoon ci tamit di wax naan on Mbuur dañoo soxor, dañoo.
Waayam jël kan la?
Sama grand la kooku, sama grand la.
Comprendre, sama grand la.
Mooy Pël Wàdd. Bëggu moon tudd, mais dinaa tudd turam. Moom fii la nekk Auchan bi ci rajo yi, amul lu mu waxul. Mais bi ma demee keroog gis waa Mbour Géej Manville, ma leen di nuyu en passage, ñuy dajale meew mu bari di ko yóbbu. Dama saa xanaa wooyu leen Pël Wàdd, leen ko waroon a woo mu indi meew mi, parce que moom moo neen Auchan mooy yor meew mi, kenn dootu ko jënd. Kon ça veut dire que ne ñun autorités yi ñëw dañu commencé di def loo xamante ni yow da ngay dem ba doo wóolu kenn.
Li nga gëm mooy nekkal ci li nga nekk, lépp loo mën defal Mbour nga defal ko Mbour. Mooy comme ni ko association yëpp di defee, xool fi ñu war a def dara ñu def ko. Mooy nuyuwaal de passage sama boy Thomas, moo fi def lu fi kenn masul def. Mbour ni mu toll ak li fi nekk ci autorité, ñu dem ba hôpital bi amatul ambulance, mu xëccu uniquement pour jël benn somme pour ñu am ambulance. Ndekete coow li muy bari bari yëpp, booy bi matalul sax 2 millions. Thomas, man si baatu waa Mbour maa ne baal ñu àq, parce que ñu bari ñu ngi wax loo xam ne xamuñu ko. Mais nag boo gisee ma dugalaal ci loolu, dafa doon Mbour la, man Mbour rek laay wax. Mais nag ki ma lay wax nii muy Saliou Samb di Paul Wade, amul lu ñu waxul ci Auchan bi. Ñun dañoo soxor, dañuy wutal 200 jeunes liggéey, mais Auchan 200 jeunes ñu nga fa. Damay laajte, ñu naan ma non, boo fa booy fi nekkoon di sàcc, mais foo dem am nay sàcc, mais boo génnee, boo jàppee benn sàcc nga dugalaat keneen. Loolu yëpp prétexte la woon pour booy yi nga xam ne dañu war a ñëw ci combat bi, ñu pousse leen. Comme dëkk bi dafa dëgër, mais booy yi poussoon, am na booy yoo xamante ni dàq nañ leen, benn booy nekkatu fa, léegi booy ruus nañ. Auchan ku la ne baaxul day wax lu ko neex, c'est bien beau, mais c'est privé. Dafa doon terrain privé, bañ amal kenn àq, ñu ba amal benn àq. Loolu laa ci gisoon, moo taxoon ñu taxawoon ci di ci xeex. Xeex nañ ci, xeex ci, mujjul fenn. Mooy liñ ne daal lu dul dëgg di ñu gis. Mais nag amuñu doole, mais nag Yàlla mi nga xam ne moom doole, Yàlla nañu kàttanal.
Mais li nga gis tamit, li nga xamante ni peut-être sécurité la ci département bu Mbour, pour mu yokk sécurité bi nga xamante ni instant bi ku ne gis na ni fii nga xam ne mooy ci Mbour, insécurité dafay bari. Dem nañ ba agression bi dafa mel ni tuleeg male. Ñu fi tabax li nga xam ne camp GMI la di renforcer sécurité bi ba pare, yéen waa Mbour ngeen taxaw ni fi ñu ko def baaxul, fi ñu ko def xaw ma lan ak lan. Yow loo jàppoon ni peut-être foofu loolu fo espace boobu noonu foofu lan lañ fa waroon def?
Xam nga espace boobu dañ ko collecté na pour sport. Mbour ku ne xam nga ne du football kese la ñu am. Mbour am nañ basket, basketteur yaa ngi fii, ñi def handball, man mi nageur laay def, natation laay def. Kon ñun ñëpp waroon nañ fa am ay terrain pour loolu la woon. Espace bi loolu taxoon ñu collecté ko. Stade boobu soo xoolee tribune ba ñu fa tojoon, recette Sénégal 92 la. Kon stade bi yàgg na. Bi Sénégal organisé Sénégal 92, recette ba fa amoon, ñun suñu waa Mbour loolu la ñu fa defaloon, mooy tribune boobu, tribune bu gàtt boobu. Kon tey bu ñu demee ba gis ñu ciy def leneen lu dul sport, il faut que ñu wax. Bu fekkoon Mbour dafa amul espace, mais amoon na espace, mooy 4 hectares yooyu mooy Kër Paye, te fa la gën a jekk. Ku ne xam ne ci route nationale la ubbeeku ba pare, ubbeeku na ouverture, mën a dem fépp. GMI bu ñu fa nekkoon dinañ mën a intervenir au niveau de Thiadiaye, dañ mën a intervenir ci département bi yëpp yëpp, même ba région de Fatick mën nañ fa intervenir. Bu ñu wax li ñuy dox suñu xel yi, ñun defuñu. Boo demee Dakar, camp yi ay miir lañ bokk. Buñ ne gendarmerie baa ngi foofu, non, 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 gendarmerie bi Mbour concerné wu ko, gendarmerie bi village yi ñoo ko concerné quoi. Kon bu ñu wax, bu ñu yaakaar ne ja teel nañ ñoo dàq rek, mais laajte nañ te dëkk nañ ak ñu xam droit, dañuy wax suñu yoon. Mais li ñun ñëpp fi ñu gisoon mooy Kër Paye ñu def ko fa, parce que koo xamante ni bu tëddoon du nelaw, loolu ñëpp xam nañ ko. Dëkk bi am insécurité, barki Dembo Ndiaye lañ fi door ay bal, ñëpp di ko ñaawlu, ak leneen ak leneen am fi. Kon bu ñu nee dañuy indil ñoo xam dañuy yokk suñu sécurité, xanaa ñu suñ ko bañee ay nit yu bon lañ. Bëgg nañ ko, mais biñ ko bëggee fañ ko def moo baaxul. Fañ ko def dafa am terrain boo xam dañ ko attribué ne pour sport la. Am na terrain boo xamante ni bàyyi la, amagul borom, mais bu leen ko séddoo ngir Yàlla.
Kon da nga jàpp ne dañ ko séddoo wala intérêt personnel moom moo juddu foofu?
Waaw, intérêt personnel moo dugal foofu. Ki xëccu intérêt commun bi foofu, intérêt personnel la fa dugal. C'est-à-dire problème bi mooy gars yi dañu taxaw yaakaar ne ay silmaxa lañ nekkal, fekk nit ñi ay njaacaar lañ. Man foofu live naa fa ñaata yoon ngir di wax nit ñi fii maire bi fi nekk ni Yàlla may na ko teraanga, te Yàlla na teraangaam gën a bari, parce que man yéenuma kenn lu bon. Kon kooku man amoon naa yaakaar su ñëwee rek automatiquement mooy Kër Paye na taxaw. Am naa fi benn projet, projet bi intérêt ñëpp la, waa Mbour la. Léegi projet boobu bu jàllee, ñu xam ne kii kat gëm na Mbour. Mais salaamaaleykum, maaleykum salaam, ngay nuyoo, fayaguñ la sax nga teg ay borne. Kooku tey boo dëkkee fan lañ jëm? Te nañ bàyyi def li ngay def ba pare, bu ñu waxee nga naan ancien maire bi la. Mais kon tali yi ñi doon ndamoo nii ancien maire bi la, pourtant ancien maire bi moo ko lancé, moo lancé travaux yëpp, ñëpp gis nañ ko. Ba buntu stade bi bi ñu koy lancé, kii la woon, Promovilles moo fi ñëwoon ànd ak ancien maire bi, ñu lancé ko lépp, ñu ngi ko gis, vidéo yaa ngi fi, lépp a ngi fi.
Non, kon loo bëgg a wax, li nga bëgg a wax mooy maire un an ngi nii mu toog fi, mais gisul leen loo xam ne réalisé na ko fi.
Waaw, franchement parler nag moom gisuma loo xam ne réalisé na ko. Franchement, comme ni nga koy waxee tons moom, franchement pour honnête rek, gisuma loo réalisé, parce que maa ngi doon xaar yeesal Mbour.
Est-ce que nekkul tamit li nga ko contre moo tax nga wax lool?
Yàlla xam na ne contre ma ko, dama koy wax dëgg rek. Élection yi passé bi ma voté ba pare.
Pavage yi ñu def ci stade bi ak leneen ak yeneen yi nga xam ne def nañ ko ba président ñëwee ñu ko koy wan, nga ni def fi dara.
Yan pavage la?
Ci Ci kanamu stade bi.
Non, yooyu parewul. Maa ngi fa romb léegi. Man président de président, dama ko ne sax bu mu ñu nax, parce que mu ngi inauguré lu pareegul. Maa ngi fa romb léegi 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 di ñu teg ay pavage. Kon président del yónni gars yi informé, xool balaa ngay ñëw, parce que yeggul. Te keroog danger la woon, ennemi yi mënoon nañoo far ci pavé yi. Kon da ngay encaissé de. Balaa ngay ñëw, del sóoraale bu baax a baax a baax, xool terrain bi. Foofu parewul woon, dañoo lëre noonu rek teg ay affaire. Moom laa ma ne dañoo wedd jamonoy Abdou Diouf. Abdou Diouf bu doon ñëw Mbour, lañ doon gis Mbour Dakar, ñu dabb daaxe ko. Man sama kanam génne prisonniers yi nga xamante ni ñoo nekkoon camp ba, ñu ñëw fi stade bi nekk ba jàpp ba ci tel di forme mbuus yi fa nekkoon pour Abdou Diouf bu ñëwee dugg Mbour ne Mbour rafet na. Pour man loolu jeex na, mais loolu lañ fi wane keroog samedi. Loolu moo fi nekkaat. Dañu wane ci kanam rafetal, ndekete ci ginnaaw parewul. Léegi Macky Sall moom day yaakaar ne pare na, fekk foofu parewul. Maquette bi lañ koy won rek, mu ñëw di seetaan télé, parce que dama gis ne da doon seetaan télé keroog. Dafa ñëw parce que dafa war ñëw dugg ci dëkk bi, jógee sama waa ji ndeysaan fa la jógee, ñëw rek taxaw après di seetaan télé quoi. Bi mu ñëwee xool ñu def ko, après mu dem ci Thierno ziyaare ji. Loolu laa gis daal, parce que nag franchement parler, dañ lay wax président, dëkk bu mel ni Mbour mérito na lu ëpp lii, parce que Mbour mën naa jàpp ne élection yi passé nga ko mas a ñàkk, élection masam dañ lay fal. Kon ñun mérito nañ lu ëpp lii. Liñ lay ñaanal mooy dëkk bi nga xam ne dëkk bi ci Sénégal la bokk, dañ ne troisième ville économique. Foo dugg fii rek ngay fekk kii trésor. Kon trésor foo ko fekk, dëkk boobu na xaalis. Waa xaalis boobu nag, ngir Yàlla jàpp leen ci, ngeen dimbali suñu dëkk bi nga xam ne gros village la. Fii sax ngay commencé ay pavé, mais ay jamono lenn moo rafet ci Mbour, jumaa Serigne Saliou bi. Ñu koy ñaanal tamit Yàlla yokk ay leeram, di ñaan sëñ Seex mi nga xam ne moo taxaw aussi, Yàlla gën ko kattanal. Boo xoolee Mbour, looloo fi rafetoon. Man ba ma waxoon Mbour lu fi rafet, dama naan demal julli jumaa Serigne.
D'accord, yow comme wax nga ni Mbour ki nga xam ne peut-être moom moo fi nekk defu fi dara ak yow, ani projet 1 10 100 1 1 10 100 bi ñu fi wax ak yooyu yëpp, te keroog yooyu yëpp wane wa wax nañ ko ci li nga xamante ni mooy cérémonie bi amoon. Mel ni maire liggéeyul. Man loolu moo ma def kaa, loolu moom moo may tourmenté instant bii nii.
Xam nga 1 10 100, boo ko déggee ay reesa la lay def, parce que 1 10 100, man 1 bi li ma jàpp mooy démarrer, mais da ngaa fekk ñu démarrer ba pare. Kii bi rek lañ fekk démarrer.
Mais maire yëpp dañoo fekk ñu démarrer.
Waaw, non, da nga fekk projet yi nga naan 1 10 100 ne say projet la. Bi président ñëwee, est-ce que nee na président 1 1 10 100? Est-ce que keroog moom moo indi ku koy présenter le projet? Waaw, Promovilles ki ñëpp xam ci Sénégal, xam ko ci àdduna, mooy soxna soosu. Moom moo taxaw présenté projet bi. Kon projet bi nañ li may wax rek, nañ ñu wax dëgg. Ñun même bu fekkee dërëm nga yor, nee ñu dërëm nga yor, ñu xam ne dërëm bi nga yor. Mais xam nañ ne 1 10 100 xëy na nag mu ngi ci yoon bi. Mais li ma gis ni Promovilles la, te Promovilles dafa ànd ak benn poste de santé. Poste de santé boobu nag xamaguma fu ñu ko teg, mais lépp Promovilles la, parce que Promovilles, c'est tellement simple. Internet bi rek boo fa demee doo di nga xam Promovilles fi muy teg yëpp. Kon peut-être xëy na maire yi lañ mën a nax wala des choses comme ça. Fii naxee jeex na fi. Li may wax mooy waxante dëgg, ànd te Yàlla rek tax, ndax dëgg ci lañ Yàlla bëgg ñu ànd. Mais ku ne xam nga ne 1 10 100 gisaguma ko de. Peut-être mën na ne, parce que gis naa ñu zinc fii ay zinc de, peut-être 1 10.
Fan lañ zinc foofu?
Non, sama koñ bi mooy fi ma doon live ba maire ne ci. Xëy na loolu 1 10 100 la, mais gisuma leneen de loo xam ne loolu Promovilles, parce que roog dama jël exemple, jël sama temps topp tali yi bees yëpp ak sama tànk, mais yëpp Promovilles laa gis. Dama doon xanaa panneau yi moom ay panneau yu indiqué comme ni boo demee Dakar, rii nangam, rii nangam, mais fu ma romb rek Promovilles. Ça veut dire que ne kon lépp Promovilles la. Même yi nga xamante ni Fallou Sylla moo ko yóbboon, mooy yi nekk Daaru Salaam, mooy yi nekk Guy Murit, yëpp Promovilles la. Kon ça veut dire que ne ñun Mbour, tali bu ñu fi am Promovilles la, lépp Promovilles la. Kon ça veut dire que ne 1 10 100 boobu ñuy wax ba pare, moom keroog mu indil ma benn aaya, monsieur le maire.
Aaya lan la?
Aaya ba kay dama ko
Comprendre non, xam nga ko kay.
Nee na benn waaye moo ko jox benn aaya. Aaya boobu nee na 1 10 100 ñàkk cee ànd sax wóorul. Waaw, mais booy ànd, àndal ci dëgg. Ñu ne ko xam nga lan moo ñàkkul ànd, lan moo wóorul? Ñàkk ànd ci lu dul dëgg. Parce que projet yi da nga ne 1 10 100 la, mais déggatoo kenn ku la ne 1 10 100 de. Promovilles rek am na ñuy may gis sax ñuy commandé ci.
Mais attends, jour li nga xamante ne mooy ouverture bi wala pose première pierre bi, moo boobu noonu dégg nañ ko fa.
Bonne première pierre?
Moo un pose première pierre bu camp GMI bi, loolu wax nañ ko.
Xëy na loolu, xëy na kon 1 10 100 bi day doog a démarrer ci promo ci kii bi, camp bi. Te ñu ko wax nag foofu suufu sportif yi la. Sportif Mbour yi ñoo soxla seen suuf, yóbbu ko fële ca paye, nga bàyyil nit ñi seen sport, parce que.
Kon bu ma la déggee foofu noonu, da ngeen a bëgg a taxaw pare pour ñu bañ a tabax foofu noonu.
Waaw, loolu moom bu ñu jullee sax dañ koy ñaan, parce que ñaanal nañ sport Sénégal déjà mu développé, sport Mbour gën a développé. Mos ñoo am international. Léegi footballu seen Mbour dem na ba ñu ngi dégg suñu doom yi fu ne. Noonu lañ ko bëgg amee ci basket bi, am ko ci natation bi. Bu dee làmb ji tamit am nañ ko. Ñuy gërëm suñu grand, di ko ziar, di ko wax nag noonu la.
Yoon boo gis rek dina am ay dog-dog, mais yàlla na la Yàlla kattanal, mayaat la kattan ba nga ñëwaat. Muy Bombardier, di ko wax nag ñu ngi koy massaw te ne ko yow mënatoo ñu def lu ñu metti, parce que yow sa guddi guddi Mbuur boobu mooy suñu drapeau ñu dit. Ma di ko wax la, di la wax nag ni xoolal, amul benn Mbuurwaa boo xam ne si ji na nga ne soxore nga projet buy dugg Mbuur. Ci li ma xam man, ñi ma xam fi ñu koy teg dañuy kaas. Mooy Auchan bu mu ñëwee dañ ko kaas, mais pourtant Brioche Dorée mu ngi à côté. Ngeen bàyyi ma si publicité bi, jëndul terrain am, dafa am jafe-jafe. Léegi lan ngay dégg? Parking bi baaxul parce que day arrière kii bi, embouteillage la ko fay créer. Mais kon ñun boo ko tegee ci yoon, amul benn Mbuurwaa bu soxor, gisuma ko de. Peut-être xëy na nga ñëw jóge beneen dëkk ñëw fekk kii, mais Mbuurwaa bu soxor amul, parce que ñett yi moo tax mënuñu woon soxor. Ñoo bokk nawetaan yi. Li fi amoon mooy tàllal équipe yëpp ñooy daje. Bu ñu jógee foofu, kankurang moo fi amaat, ñëppay daje ci léegi. Bu ñu jógee ci lëli, li fi amaatoon mooy géej. Kon ñëpp a xamante woon, koo fi wax xam na la, mais mënoo xam nit ki pare di ko soxore. Man bu ma déggee nit naan diw dafa soxor sax, dama est-ce que kooku dem na jege nit ki? Fii Sénégal, boo ñemee wax dëgg rek, ñooy dafa soxor. Ñaar yi lañ lay wax: da nga soxor, da nga réew.
Léegi camp GMI bi da ngeen bëgg mu jógee foofu?
Non, camp GMI bi moom, franchement parler, parce que nit ku nekk booy wax da ngay wax. Man su fekkoon man la concerné, mën naa ci dara, dama koy buddeeg première pierre ba dem ba ca kër paye bële teg ko fa, askanu Mbuur yëpp mën cee gis seen bopp. Fii bés bu ñu amee projet terrain basket boo xam ne toll na ni ba nekk Arena Tour, ñu teg ko fii, nga xam ne dina bokk ci taaru Mbuur, parce que ci dëkk bi, digg dëkk bi la ne, ñëpp mën ci daje.
Est-ce que tamit loolu du fekk liñ naan bëy wëy mbuus, mënatoo ci dara?
Non, xam nga.
Xësee ba commencé li nga xam ne mooy camp bi, mënatoo leen ci dara.
Waaw, xam nga tey benn affaire dafa nekk, ñun ay citoyen la yoo xamante ni la dañ la jël jiital la. Suñ la jiitalee, nit ñi dañ naan topp sa ginnaaw di la gor, duñ gor say tànk, mais say bët la ñuy ubbi. Bu fekkee nag sëlmu woon, ñu may la ndox nga sëlmu, xamal la ne la fii mooy yoon bi. Soo ci nangoo ànd, xayrun, boo ci nangoo ànd, ñu bàyyi yoon. Yoon yàgg na te boo gisee ku nekk ñu naan la dawal boobu, fa ngeen jëm daa soriwul, fa ngeen jëm ndànk-ndànk ngay dox. Camp GMI bii mën na ko fa def tey, suba keneen am vision jël ko teg ko feneen. Mais ñun amuñu problème boobu. Doo ñu gis ñun ñooy Mbour yoo xam doo ñu gis ñu xeex. Bàyyi nañ ko jamonoy sànni xeer, bàyyi nañ sànni xeer. Léegi ni ñuy def, fi ñu la mën a song, ñu song la fa. Mënuñu laa song, ñu toog seetaan. Affaire yaa ngi ñëw, affaire yaa.
Waaw, wax nga dëgg de, ndax loolu dañ leen koy jëyee. Waa Mbuur, bu ñu waxee ñu ni Mbuur dañoo ragal.
Non, mosuñu ragal. Boo xoolee en 88, Abdou Diouf, ñun ñoo ko njëkk a sànni xeer fii Mbour, ñun ñoo ko njëkk a sànni xeer avant ay Thiès ak yooyu. Ñun sànni nañ xeer Mbour léegi la, mais Mbour ku ñu bëggul nga dugg fi, doo fi dugg. Mais léegi nag moo tax ma ne la Mbour waa masul ragal, amul sa xetu ragal. Fi mu toll nii dañu gis ne adduna bi changé na. Ñu gis ne Mbour dañu doon wax sax ñun xelu saxaar lañ yor, parce que li indi woon loolu mooy dañ tooj bi fii la nekkoon, fi ñu doon lakkee yaboy bi avant ñuy tuxal quai de pêche bi, foofu la nekkoon. Bu ñu ko taalee Mbour doo gis, ba foo mën a ne doo gis. Kon nag loolu bu demee ba dañ fi, ñu gis Mbour commencé am ay quelques affaires yoo xam ne gis nañ ne jeunesse bi ñu ngi jàng, parce que bu njëkk jeunesse bi jàng ñu woon. Léegi groupe boo dem ay doctorat ñu ngi ci, ay ñu xam droit, mais ñu ubbu beneen trajet de xeex boo xamante ni doo tere ki dem marché mu dem marché, doo tere ko kii mu kii, doo toj bopp kenn, mais di nga jaar ci voie yi nga mën a jaar ba gagner sa projet. Mais loolu moo ëpp solo léegi Mbour. Waaye foofu la man foofu laa nekk ak ñoom, foofu laa indi aspiré aussi. Lépp loo xam ne dinañ dem ci média yi wax, jaar fi ñu war a jaar. Lu ñu yoon may nag ñu jël yoon bi. Mooy gis nga noonu la ñuy combat. Mais nag bu fekkee da nga ñëw ànd ak sa ministre ñëw teg, doo ñu gis ñu takk morceau yu xonq, duñ la yuuxu, duñ sargane sa bés, mais dinañ la wax ne fa nga ko def du foofu. Parce que tey bu ñu ñëwoon takk ay morceau yu xonq tey, noo def GMI jàpp ñu yóbbu ñu te or que am nañ ci droit taxaw ne bëgguñu, mais du demee noonu. Léegi dañ lay bàyyi nga def li nga def. Yow boo tëddee sa kër di nga xam ne li ma def nii tegu ma ko, tegul ci yoon, parce que terrain bi yow ci xeex bi ci nga mu mel ni monsieur le maire, xeex bi ci la bokkoon pour terre stade bi kenn du ko laal, ñu conservé ko. Mais léegi bu ñu laalee camp GMI, bu subaa di nga déggaat leneen de, gannaaw suba ñu def fa leneen. Parce que démb bi ñu ko tegee ne Samba Fall lañ koy jox, ba mu defoon maquette am boobu, Mburuwaay yëpp ne ok, mais dañu taxaw ne c'est pas normal, loolu waruñu ko jox benn nit. Kon comme waruñu jox foofu benn nit, kon fële waruñu ko jox ay nit. Nañ jël camp GMI bi yóbbu ko kër paye, coow li jeex.
Pàccoo.
Waaw, foofu dañ ko pàccoo, séddoo ci digg bi lañ ko def.
Ñoo ko pàccoo.
Xam nga tax du ma bëgg ñu ko pàccoo? Du ma ci bëgg parce que ñoom ci ba tuddal naa la ay kii ne la waa cadastre, domaine, tribunal, autorité ci dëkk bi yëpp, boo fa demee seen loxo ngi ci biir. Kon c'est-à-dire li may wax mooy mënoo ñëw.
Koo xam ni kat ñun nee nañ ci opposition bi la bokk.
Waaw, kooku mu ngi ci opposition, mu ngi ci opposition bi. Loolu tax boo tuddee kii da ngay tudd kële. Baal ñu bàyyi leen nag, moom xam na boppam, parce que moo gënoon a yor coow li. Fi mu toll nii coow li li muy réy réy yëpp déggoo ko mu coow, te bële salaamaaleykum rek mu coow ne Fallou Sylla jël na fi 40 terrain, Te exactement noonu la demee woon au départ. Mais bii nag am na beneen deuxième kii, mais Yàlla baax na, parce que kuy xeex ak njàccaar doo ko wan say arme. Ñu ngi ñëw, di ngeen ñu dégg.
Incha Allah. Léegi lan mooy doon sa kàddu gu mujj?
Waaw, sama kàddu mujj mooy di leen ñaanal rek, comme d'habitude ni ma ko defee, di ñaanal suñu dëkk bi nga xam ne mooy Mbour, di ñaanal monsieur le maire, di ñaanal préfet, di ñaan di leen wax nag ñi ngeen jiital, ñu ngi leen di ñaan ngeen leeral te tegu ci yoon bi nga xamante ni moom ngeen leen bëgg a teg, muy yoonu njub ak yoonu fulla ak fayda ak wax dëgg. Parce que kilifa bu jiitee ay nit waxu leen dëgg rek, problème mu ngi bëgg am, problème mu ngi bëgg am. Kon daal loolu la ñu am suñu kàddu mujj gi ñu leen wax. Wax nag ñun, man jaww la dara ñor ma lu dul Mbuur. Mbuur laa gëm. À part ça, bu ma xëyee gàddu naa sama sac dem chantage bi. Ay marque ak beneen laa yoroon, mais léegi chantage la. Waaw, di leen gërëm baax, di wax nag télé bi Yàlla na ko Yàlla gën a yokk ba àdduna ñëpp xam ko, ñëpp gis leen. Maa leen di gërëm bu baax, di leen sant, kontaan naa trop.
Ci yow daal bëgg ngaa def sa bopp kuy chantage.
Waaw, mais c'est-à-dire xam nga nit ñi bu fekkee dala ne yow da ngay chantage, sosal la ko. Xam nga sos daa neex, sosal la loo xam ne du dëgg, mais da ngay nangu ñu xam ne kii day chantage. Ñi ngay dajanteel di dajeek ñoom xam nañ ne kii du chantage, mais comme moom da koo sos, garaawul, parce que dañ la doomu aadama lu mu metti metti wax ko dëgg, lu mu metti metti waxul ko dëgg, parce que nekk ci dëruñ di wax loo xam ne amul, kooku jugement dernier da nga koy lijjanti avant ngay jàll. Te fële ñaan naa Yàlla ñun ñëpp bu ñu ñëwee bu kenn gis moromam, ñëpp jéggi dem. Moo tax ma ne ko chantage def ko comme genre wooy léegi. Te ki ma ko wax warul garaaw quoi, parce que sama nijaay la, mooy monsieur le maire Issa Sall, loolu amul problème.
Kontaan nañ bu baax a baax. Amis internautes yu MMD Média, lii lañ leen indi doon ci seen émission Kaay Fik bi nga xam ni doon nañ ko séq ak activiste bi nga xam ni dëgg rek moom moo ko njor, moo nekk nga fii nga xam ne mooy ci diwaanu Mbour, di wuyoo ci turu Lamine Diaboula. Waxtaan ak moom nag waxtaan bu am solo boo xam ni yaakaar naa bu ngeen ko dégloo di ngeen ci daal di jëlee li nga xam ne nag mooy njariñ. Waxtaan ak moom ci camp GMI bi nga xam ni ñu ngi koy waaj a def fi nga xam ne mooy ci ginnaaw stade bi. Ñoom nag jàpp nañ ni foofee nga xam ne foofu lañ koy def nekkul ci espace boo xamante ni bu convenable wala boo xamante ni nag bu adéquat la ak li nga xam ni mooy camp GMI, ndax it waroon nañ ko mën a def feneen foo xam ni foofu la espace bi gënoon a baaxee, ñu def ko fa, nga xamante ni nag ñi nga xam ni ñoom ñooy GMI yi nañ daan di mën a intervenir wala ñu mën a daal di servir la ci li nga xamante ni nag mooy ci différentes communes yi nga xam ni ñoo nekkee fii ci diwaanu Mbour la, au lieu que ñuy def li nga xam ne nag mooy pàccoo terrain bi nga xamante ne mooy terrain boobu ñuy tuddee terrain Payet, ndax moom jàpp nañ ni dañ ko daal di pàccoo, ku ci nekk nag daal di jël li nga xam ne nag mooy sa part du gâteau. Te loolu nag jàpp nañ ni doxalul li nga xam ne nag mooy fii nga xam ne mooy ci Mbour. À chaque fois nag ni lañ leen koy daal di defalee, di ñaan bu baax a baax nag jàmm ak dal fii nga xam ne mooy ci Sénégal, ndax Sénégal soxlawuñu leen lu dul jàmm ak dal ak apaisement. Ku ci nekk nag bu def li nga bëgg a def, ku ci nekk wax li nga xamante ni moom mooy sa xalaat, ñu ànd ci ak jàmm ak dal. À chaque fois nag loolu rek la ñuy bëgg Sénégal di am. Ñun nag nii rek lañ fi daal di nekkee, dem ci ñi nga xamante ni ñooy askan bi nga xam ne ñoo féetee fii ci département Mbour, voire même ci fii fépp ci Sénégal, di waxtaan ak ñoom ci situation bi nga xamante ni moom la ñuy dund, situation gox bi nga xam ne moom la ñuy dund. Dëgg rek moom moo ñu ñor, dara ñoruñu dul dëgg. MMD Média, boo fi ñëwee dëgg lu am njariñ rek nga fiy dégg. Ñun moom loolu rek lañu ubbil nañu suñu ay buntu ñëpp nag, ba fàttewuñu wala bàyyiwuñu kenn koo xamante ni dafa bëgg a ñëw wax li nga xamante ni moom mooy dëgg. Loolu rek mooy ñor, la vérité, rien que la vérité. Abonné leen MMD Média di mën a jot suñu ay vidéo, def seen ay commentaires. Jaa ngeen jëf.